Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci topp gi nga xamante ni yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Tey nag ñuy dalal benn ndaw boo xam ne si nii dafa am ay jaar-jaar. Moom nag mu amoon ay jafe-jafe ak yoon 2011 la woon ba 2018, mu nekkoon ko foofu ci Rëbës. Tey nag mu ñëw fii fas yéene waxtaan ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na ko ak expérience bi nga xamante ni jot na ko dund foofu ci Rëbës. Mu nekkoon lu metti, 7 at la fa def. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi, bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a jàll ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Bisimilah rahmaani rahiim. Maa leen di nuyu gannaaw moo sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di dolli santaat suñu Borom, di dolli santaat suñu Borom, di dolli santaat suñu Borom ba ñu mayee ñu dund ba mën a toog ñu ñuy dégg wala ñuy wax. Di nuyuwaat Sénégal yëpp, di nuyuwaat Sénégal yëpp, di la bàyyi nga continuer.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu, comme ni ma ko waxee ci ndorteel bi, def nga 7 at foofu ci Rëbës. Ndax mën nga ñu ñëwal ci li nga xamante ni moom moo la yóbbu foofu? Ban jafe-jafe nga amoon ak yoon ba tax nga def foofu 7 at foofu ci Rëbës?
Waaw, bu ci jiitu mooy damay wax ne lu Yàlla bind sa jë, alaa kulli aal danga ciy jaar. Ndawal lañu woon, Yàlla dogal na lii suñu dund la, faw ñu jaar ci. Man li ma fa yóbbu woon, mën naa ne sama xarit, sama mag, mën naa ne sama xarit boo xamante ne animateur la woon. Bu mësaan am programme, day soxla ay boy yu koy jàppale pour ñu yóbbu baaful yaag yenn matériel yi, ndax ku ne xam na ne animateur doo mën a liggéey yow kese, ndax da ngay soxla ku lay jàppale. Souvent bu mësaan am nag programme, ñun ñoo koy dem di yóbbu di koy jàppale. Am un jour mu fekk ñu, man ak sama benn xarit, ñu toog, mu ne ñu kana gunge ma Parcelle, daa am matériel yi ma fay jëli ci sama bagage yi quoi. Comme moment boobu defuñu woon dara, bu ñu nee suba la Korité, jour 2011, Korité 2011.
2011.
Waaw, bu ñu nee suba la Korité, ay côté 11 heures, 10 heures yooyu, 22 heures, 23 heures, maanaam sama copain comme defuñu dara, ñu ne ah, kañ dem karaw, ñu dem. Ñu demee, ñu taxaw ci en face buntu kër gi. Moom mu ne ñu xaar leen, mu dugg. Mu dugg, xaw faa duré tuuti nag. Ñun ñu ngi taxaw, man ak sama copain bi di ko xaar. Mu ñëwaat nañu xaar leen tuuti rek. Waaw, d'accord. Moom ak benn xaritam, moom ak benn kii mu doon seet ci biir néeg bi génn. Mu ngi defoon ay rasa daal, benn gayan bu defoon ay rasa nii taxaw, ñoom ñaar ñu taxaw discuter tuuti. Dans quelques moments rek, auto police fekk ñu fa, benn auto taxi. Waaw, taxi la ak ñaari kii quoi, ñaari exteur xaw ma daal, parce que dafa xaw a yàgg tuuti, fàtte naa histoire, te guddi la woon. Ñëw fekk ñu fi, nañu ñan la, ñan la, ñii la. Ñu ko ñii comme lan? Ñooñu c'est la police, am seen carte. Ñoom ñu génnee seen carte woon. Bu ñu wanee seen carte, ñu ne ma ne man xaw ma lu xew, la ramasse wala gars yi nañu ban ramasse, yéen da ngeen di wër naan ay policier ngeen. Ñu ko policier, ñun man sama grand bi la àndal rek. Ñu commencé génnee seen menottes yi noonu, ñu commencé ñu harceler, saaga, xam nga, taxal ñu menottes yi. Par la suite grand bu mu génnee, ñu boole ñu ñett ñëpp, waa koñ bi yuuxu, xam nga, génn ñëw, ñu wër ñu, def convoi yóbbu ñu. Ndeke sama grand boobu noonu dafa ñu mësoon a dem ne boy bi moom xaw ma policier la, xaw ma daal ci lu mu expliqué daal. Laajoon booy bi xaalis, booy bi jox ko, ndax booy bi da doon liggéey trafic. Bu mu ko laajee xaalis, booy bi jox ko. Booy bi ne ko nag xaaral, dinaa la am na lu ma la war a dollaat. Som bu mu ko laajoon matul, booy bi ne ko dinaa la ko joxaat dans 3 jours quoi, nga jaaraat fi. Booy boobu dem police Parcelle, expliqué gars yi na leen am na ñu fi ñëwoon. Waa police Parcelle na ko ñaan la, mu expliqué leen, ñu ne ko buñ fa ñëwaatee def ñu siñ bàyyee fa kenn. Maanaam ñoom loolu lañ tracé, teg seen plan. Moom waa ji ba mu fay delluwaat, àndul ak ñu mu fa àndaloon, àndul ak ñu mu fa àndaloon, ñeneen la àndal, muy man ak sam benn xarit.
La woowoon nañu kaay leen. Léegi ba ñu demee taxaw, ñun la natt bi dal.
Jour boobu yéen a dem.
Jour boobu ñun ñoo dem. Bañ demee taxaw, ñu ñëw, comme li ma la expliqué, gars yi fekk ñu fa, jàpp ñu.
Bu ngeen demee police.
Moom waa ji ci boppam, plaignant bi, xool nañu ne ñii du ñoom, mais kii nii nekkoon ci biir kër gi moom la. Mais ñaar ñii maa ngi leen di soog a gis tey. Moom plaignant bi, ki nga xamante ne moo tax ñu yóbbu.
Loolu fan la ko waxee?
Wax na ko police Parcelle, wax na ko tribunal aussi. Nee na ko ñii maa ngi leen di soog a gis, jour boobu laa leen soog a gis, mais ñi fa njëkkoon àndal ñoom la.
Yéen bi leen laajee, lu ngeen wax, ngeen expliqué loolu?
Si looloo nekk loolu.
Léegi après ñoom bi leen expliqué loolu, lan lay réaction policier yi, lan la?
Ah bon, def nañu leen neex, jël lañ ñu jàpp yóbbu. Peut-être moment boobu dañoo comme dañ doon bëgg a xool lu gën a assuré wala boog lu gën a mën a dal seen xel wala boog comme nu mu ko mën a waxee, mais daal jàpp nañu yóbbu, jël nañ ñu yóbbu ñu. Sama grand bi tamit taxawaat bureau commissaire bi, waxaat leen ko ne leen ñii dama leen woo pour ñu gunge ma. Léegi jour boobu bu ñu demee ci lendemain bi, am ñaari agent yi fa ñëw, ñaari agent policier.
Yu ñëw fan?
Yu ñëwoon kër boy bi tamit, doon ko jéem a jàpp. Far waa koñ bi yuuxu leen tamit, jàpp leen, ne leen yéen ak ñi fi jógee démb yéen a yem, te ñooñu ay agent lañ. Jàpp leen, escanté kenn ki, daw, ñu jàpp keneen ki. Bu ñu leen jàppee andi, bëgguma tudd tur ndax damay tooñ, ndax histoire bi weesu na. Kii kenn ki daw, ñu jàpp kenn ki yóbbu. Jour Korité boobu ñu ngi ci violon bi toog, ñu ci guddi ci veille bi la ñu andi.
Donc année boobu ci foofu ngeen korité?
Ci biir violon bi, waaw, ci biir violon bi. Ay at yu bari sax korité nañ ko ci kaso bi.
Donc après ci leen leen defeere, yóbbu leen Rëbës.
Rëbës, waaw.
Alors naka ngeen mën nga ñu ñëwal ci maanaam nekkin bi foofu Rëbës? Bi ngeen demee première fois ñu dugal la Rëbës, alors nan nga gisee woon dund boobu noonu ak ban sentiment nga amoon bi ñu la dugalee foofu?
Waaw, Rëbës ba mu fa duggee, premier jour bi moom dañoo def retour parquet plus de 10 jours mën naa ne, parce que waaw, def nañ 5 jours plus Parcelle, def 4 jours central, ñu soog ñoo defeere. Ba ñu demee, maa ngi rentré le 8 septembre 2011, maa ngi rentré chambre 10.
Chambre 10.
Chambre 10 laa rentré. Maa ngi fa fekk benn chef de chambre bu ñu naan Limaamu ku baax.
Ñaata la woon chambre bi nga fay dugg? Ñaata ñoo fa nekkoon?
Moment boobu, bon, mënu ma woon ñëw rek xam ko, mais actuellement moment boobu noonu daal njortoon naa ne mu ngi ci woon ay 300 personnes.
300 benn néeg?
Benn chambre, waaw.
Chambre bi nan la toll? Rëy na xanaa?
Waaw, salle bu mag la.
Mais 300 personnes ñu ngi ci biir.
Léeg-léeg day am lu ëpp 300 personnes sax. Am na chambre yoo xamante ne
Naka ngeen doon dundee ci chambre bi, maanaam tëdd beeg?
Waaw, métti.
Waaw, bëgg naa nga ñëw ci nu ngeen doon tëddee, lekk bi, dem toilette yeeg yooyu yëpp.
Metti. Metti.
Bëgg naa nga ñëw ci ay détails, ci détails yooyu nga expliquer ñu naka la demee.
En l'époque, moment bi mu fay ñàkk rentré man Rebeuss, métti woon na métti boo xamante ne gars yi mën naa ne Sénégal xool ñu woon prison yi bu baax, bàyyi wuñu leen woon xel. À ce moment sax tane na, ndax moment bi ñuy dem ba fay jógee yu bari changé woon na, yokkaat nañ fa ay chambre, créé waat nañ fa ay affaire, gars yi wax ci mutinerie bi am fa, gars yi gën ñoo bàyyi xel, changé waat yu bari, changé waat lekk bi. Colonel Daouda Diop ñëw jàppale détenu yi bu baax a baax a baax, changé waat lu bari. Mais moment bi ñu fay rentré Rebeuss, métti woon na métti boo xamante ne yow boo dee góor, boo ñëwee da ngay jël sa bakkan sànni fële rek, maanaam ñëw ne lii laa fi fekk, lii laay dund ak sama gaay, du ma fi nekk di yoxoxo, du ma fi nekk di daw wala may kii nii, ñi fi nekk ay góor lañ ko. Man philosophie boobu laa duggee. Ba ma ñëwee, chef de chambre na ma toogal, ma toog. Mu ne ma: "Yaa ngi soog a ñëw?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Foo signé?" Ma ne ko: "Tribunal ci kaw, ci bureau yi." Mu ne ma: "Yii booy correctionnel nga de." Ma ne ko: "Correctionnel mooy lan?" Mu ne ma: "Non, après ngay comprendre." Ndeket correctionnel mooy boo signé ci bureau yi nekk ci kaw, mandat dépôt nga, dañ lay dénkaane, dañ lay dem nga demal toog xaar. Mais bu dee si suuf la, ay 3 jours ngay def ñu soog laa atte. Noonu man comprendre ma. Ñu guddi gi gars yi tapé silence, jóg leen, ñu jóg, Ñi wàcc ci chaînage bi, chaînage genre chaînage lañ defa tabax noonu, nga xamante ne mooy dàmbaloo quoi. Ñu wàcc si, gars yi lal bassan yi. Boobu ay bassan moo amoon ci kaw. Ñu paqueté, ñu def paquet par paquet, tànk bopp, tànk bopp, tànk.
Amul wëlbatiku?
Non, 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 amul woon wëlbatiku. Benn wet ngay tëddee ba bët set. Bon, mun naa ne tëdd la sax, mais du tëdd lax, doo mën a nelaw.
Surtout nga soog a dem.
Doo mën a nelaw, voilà, surtout premier jour. Man moom dama obligé jóg toog, mais dama ñëw fekk fa ñoo xamante ne maak ñoom ñoo doon defandoo retour parquet, ñoom ñoo ma fa jiitu. Ma ñëw, mënumaa wéet quoi. Ma ñëw, ñu toog ak ñoom waxtaan. Mooy comme lu ma la wax, boo ñëwee da ngay def sa xel ne fii lii laa fekk, sa ay góor ñoo fi nekk, loolu laay dund ak ñoom. Mais mu metti woon metti boo xamante ne mun ñu ko expliquer, wala bu ñu koy expliquer fii ba suba duñ ci jóg.
Du jeex, du jeex. Donc durant 7 ans yi yëpp loolu nga fa dund.
Waaw, après changé na. Après jóge naa fa dem chambre 13.
Chambre 13 moo tane chambre 10?
Fuuf.
Naka ci na ban?
Ci moment boobu chambre 13 nombre lay jël moment boobu.
Chambre 13 ñaata lay jël?
Chambre 13, moment bi ma fay ñëw mu ngi woon ci 50 personnes, xaw ma 60 personnes daal.
Mais di nga tëdd normalement?
Di nga tëdd normal, tëj ay matelas ngay tëdd moment boobu. Organisé wu na quoi, gën na organisé wu ko yeneen chambre yi moment boobu. À part cinquième ak 43 apala, chambre 13 moo fa gënoon a bokk ci ñi nga xamante ne lijjanti ngay am pour mën faa dem.
Ñu ñëw ci lekk bi.
Waaw, moment boobu tamit jagaan lañ doon séddale. Man Yàlla defoon na suñu waa kër dama doon andil sama lekk. Dama doon am lépp, sama añ day ñëw, sama reer day ñëw, sama ndékki day ñëw. Yàlla dimbali woon na ma ba côté boobu suñu waa kër mënuma leen faa fay. Mais daanaa ñam ci lekk kaso bi, parce que damay ne lii mënu ma fee nekk ba jóg te duma ci kii, c'est impossible. Daanaa ci lekk, mais Lekk bi doy na waar trop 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 sax.
Lekk bi doy na waar.
Boo ko mësaan a jox ba loolu, boo ko joxoon xar sax, am na nu muy demee moo tegal la ko foofu. Moment boobu loolu lañ doon dund foofu. Mais par la suite dem nañ ba Yàlla dimbali ñu, après mu changé, gars yi di togg ay.
Mais amoon nga assistance comme avocat koo xam ne si bi, parce que yow li ñu la jàppee nii nekk na lu doy waar. Ba pare ñu ak fi ñu la yóbbu ak temps bi ñu fa def. Est-ce que du amoon nga assistance bi war? Avocat ku lay toppatoo bu baax a baax say mbir.
Si, amoon naa plus de quatre ou trois avocats defe naa. Amoon naa maître si, amoon naa Tafa, amoon naa maître Baro. Defe naa ñooñu noonu ñoo nekkoon samay avocat. Ak boo waree taxaw bi la état bi di touché di may. C'est-à-dire li tax suñu dossier xawoon na compliqué mooy que ne dafa jaxasoo woon, dafa jaxasoo woon, jaxasoo boo xamante ne maa ngi la doon expliquer sànq ne ñun moment bi ñu jàppee, bu ñu nee suba la Korité, ci lan ci jour Korité bi am naa ñaari agent officier yu fa ñëwoon, ñu jàpp leen. Kenn ki daw, ñu jàpp kenn ki. Kenn ki bu mu dawee ñëw, dafa daw xam ne dañ koy jàpp lax keneen ki tudd na ko exemple. Kooku bu muy ñëw, oto commandant am la taal andi ko. Mu ñëwee ba ci violon bi la simee ko dugg ànd ak ñun toog. Dégg nga ma, ñaari officier yi, kenn ki bu mu dawee, keneen ki ci biir violon bi la, ci biir avant moo rentré la simmi tëneem ànd ak ñun dugg toog. Boobu xamante wuñu sax. Par la suite la ñuy soog a xam ne ndeke ñoo bokk kii ak ñaari garde corps ministre. Ñooñu tamit dañ leen boole woon ci dossier bi. Moo tax ma ne la suñu dossier dafa xawoon a diis.
Compliqué.
Dafa xawoon a diis parce que dañ cee tuddoon ay armes, dañ cee tuddoon ay armes yoo xamante ne ñaari garde corps yi, kenn ki yëgul tinul, lu ñu dal moo ko dal. Këram la toog. Sama grand bi mu fay njëkk a dem, ki nga xamante ne moo tax ñu jàpp ñu. Ba mu fay dem, ki mu àndaloon moom, waa police passé ba ñu ko laajee, dañ ne ko kañ dem jëli ji kooku, mu ànd ak ñoom dem. Moom mu ngi doon préparer mission. Yaa ngi dégg, bu mu tegee ay bagages am noonu, gars yi ñëw tijji, waa police passé dugg fekk ko fa. Fekk bagage yi fi mu tegoo noonu, ñu jël ko yóbbu. Ñu ne ko foo jëlee lii? Mu ne leen man garde corps la, agent la quoi, damay waaj mission. Boo leen weddee li ma leen wax, ngeen ñëw ngeen dem laaj sama benn collègue bu ñuy naan diw, kooku ñoo àndandoo, ministre bi jox ñu kii pour ñu préparer campagne yi.
2012 yi. Kooku bu ñu demee këram fëgg ko mu tijji, ñu ne ko da ngaa xam ku ñu naan Max? Mu ne leen waaw, mais gëj nañ gisee depuis 3 mois. Ñu ne ko dañ ko jàpp mu yor ay arme këram. Mu ne leen ah bon, loolu sama yoon nekk. Ñu ne ko yow da nga yor arme? Mu ne leen waaw, yor naa benn. Ñu ne ko anam? Mu ne leen mu ngi ci borom bitig bi ma dénkaane ci suuf. Waaw, police Parcelles na ko wàccal ñu dem. Ñu wàcc dem fëgg laaj borom bitig bi, ne ko ndax da nga xam diw? Mu ne leen waaw. Ñu ne ko lan la la dénk? Mu ne leen daf maa dénk benn arme. Ñu ne ko ah, ana arme? Mu génnee, borom bitig bi jox leen ko, da leen daf maa àbb 20 000 ci korite gi de, ne fayee ko pour daal pour ma alcool lii ma jox ko, mu jox ma arme ma teel ko. Ñu ne borom bitig bi génnal nga ñëw récupérer arme bi, génnee borom bitig mu génne, ñu tëj bitig bi, boolewaal ko ci problème bi.
Moom itamit ñu tëj ko.
Moom tamit ñu boolewaal. Kon dèjà fekk nañ koo xamante ne Cheikh Omar yoonam nekku ci, yëgul tinul, ñu jàpp ko yóbbu, jàpp borom bitig bi nga xamante ne dañ kaa dénk. Man ak sama beneen xarit bi, ñu cinq ñëpp presque suñu yoon nekkul ci problème bi. Ñu embarqué ñu. Ñeneen ñaari policier moom xamuñu leen, xamaanuñu.
Donc yéen par erreur la leen jàppee ah.
Ñun looloo ñu sonaloon nag, par erreur la ñu jàppee. Yàlla mi ñu tiim xam na ne kenn xamu ci sa morom.
D'accord. Léegi nga ñëw ci jugement bi. Kañ lañ leen jugé? Banaa ne?
Man maa ngi jot, ñu ngi may wax sama enquête jeex na depuis 2013.
2000?
2013 lañ ne ma sa enquête jeex na. Da nga war a dem jugement. Jugement cour d'assises lañ waroon taxaw en l'époque, moment boobu cour d'assises amoon. Après lañ ko changé def ko chambre des criminels.
Léegi ban année la la jugé?
Man ñu ngi ma jugé 2017.
2017. Dañ la jugé 2017, nga tëj la ñaata at?
Ñu àtte ñu, defal ñu renvoi délibéré. Renvoi délibéré mooy après la ñuy génnee verdict bi sa ginnaaw. Ñu verdict bi génn, ñu tëj ñu ku nekk 7 ans, tëj ñi nga xamante ne ñoom ñoo sooxee problème bi.
Lan lañ leen doon toppee lan? Yow lu la wax ne loolu la doon toppee?
Waaw, nee nañ man complice lañ ma doon toppee ci problème bi, complice. Nee nañ xam naa nu mu demee parce que fekk ñu ma ak dara. Fekk ñu ma ak dara. Te li nga xamante ne noonu la fee bi demee, noonu laa ko expliqué, te ñëpp tamit ku ci ne boo laajee sa morom da leen ne kii xaw ma ko.
D'accord.
Moom plaignant bi bu mu taxawee carrément xamal na leen ne diw kii xaw ma ko.
D'accord.
Même ba ñuy def confrontation ci bureau juge bi tamit wax na leen ne diw xaw ma ko. Maa ngi koy soog a gis jour boobu.
D'accord. Léegi 2018 nga génn.
2018, waaw.
Ci nga tëdd sa peine ba mu jeex nga génn.
Non, liberté conditionnelle moom bàyyi.
Liberté provisoire
Liberté conditionnelle, liberté conditionnelle.
Conditionnelle.
Mooy bonne conduite.
Ah, d'accord.
Boo nekkee ci détention bi nekk ci bonne conduite, xamee luñ la benn fitna, xamee wuñ la benn problème, boo bindee loolu mën nañ laa gracier.
Yow dañ la gracier, ci ñi ni gracier ci lañ bokk, ci nga bokk.
Waaw, mën naa ne dañ ma gracier ci li ma dese woon parce que maa ngi dese woon ay 6 mois maximum presque.
D'accord. Léegi après nga génn. Léegi noo dundee ñëwaat bi ci société bi, maanaam nga génne prison ñëw, ban bët lañ leen doon xoole ak naka nga doon dundee ak ñi nga xamante ni moom mooy sa entourage, sa waa koñ, sa xame yi, noo doon dundee ak ñoom?
Waaw, Yàlla daa def nag man koñ bu ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñëpp dañ maa xam parce que koo ne nii suñu kër da doon fees dell moment bu ñu may soog a jàpp. Fu ne la nit doon jógee ñëw di ma témoigner lu rafet, comme si que damaa génn àdduna. Chaque jour nit ñi dinañ ñëw suñu kër di ñu masawu suñu waa kër, te seede bi benn la. Koo ne nii mën a la diw de xamee wuñ ko dara lu ñaaw, am na yar, am na teggin, te liggéey jàpp ñàmbaram, entraîné la gëm. Ñëpp loolu lañ ma seedeel. Moo tax mënu ma woon ruus. Dina metti trop bu ma ñëwaatee ci yenn ñi, mais bu doon damaa dem koñ boo xamante ne tey jii nii nekkoon naa fa nit ko emmerdant wala nit koo xamante ne day tooñ wala yenn yi, bu ma ñëwaatee mën naa am gàcce.
Amoo woon problème pour delluwaat daal maanaam ci koñ bi?
Waaw, xawoon naa ruus, mais sama yenn copains yi ñoo ma doon ñëw tax di ma jël si naan ma del génn booy foo taxaw da yow ndam ngay am, parce que lii doon loo xamante ne yow yaa ko liggéey. Ñun xam nañ lay fii nga juddoo suñu loxo, yoroo fi màggee ba nii may waxee yow, fu ma taxaw ci sama koñ dañ may seedeel lu rafet.
D'accord. Léegi yaa ngi liggéey?
Waaw, maa ngi liggéey fële, jàngee naa fa alxuraan, wàccee naa fa juróomi yoon kaamil.
Fële à prison?
Prison. Musuma xam lu ñuy bindee baa si numéro. Jàng naa fa ba jàngal fa samay morom ci durant bi ma fa nekk.
7 ans yi fa def.
Donc fa nga mokkale alxuraan, ah?
Fa laa feree ji sama yaay bu muy gaañu. Fa la ma fekk aussi.
Sa yaay bi muy gaañu, prison la la fekk. Donc sa yaay Da nga génn fekk mu gaañu.
Prison la ma fekk. Mu metti trop tamit. Mu loolu bokk ci li ma gën a touché ci sama àdduna. Loo xamante ne Fekkewu ma.
Noo ko dundee woon ci prison bi?
Waaw.
Bi nga ko yëgee bi
Jour bi na koy wax moom, mën naa ne bëggatuma woon dara, bëggatuma woon dara, ndax li ma doon rêvé saa su ne mooy dund ba fekkaat ko mu toog, ma toogaat ak moom. Loolu laa doon rêvé sama àdduna. Yàlla dogal tamit li gën. Mu metti woon trop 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 trop. Ñàkk yaay, ñàkk yaay goo xamante ne ba nii ba nii ba nii 2011 ba ni ngay déggee ne dem na, doo ko gis ba dootoo ko gisati. Kon loolu touché na ma, bokk na ci lu ma gën a marqué sama àdduna. Ma doon du ma ko fàtte daal, loolu du ma ko mës a fàtte sama àdduna.
D'accord. Lan ngay tàggatoo, ñu daal di yëkkati jotaay bi, ban message ngay lancé ak nga xam ne bëggoon nga ko wax daal.
Waaw. Waaw, di waxaat ne rek Waaw, di waxaat ne rek, di remercier waat encore suñu waa kër. Sama waa kër, man mënuma leen fay. Sama waa kër mënuma leen fay ci àdduna, parce que 2011 ba 2018 bool tarrewul, ndekki tarrewul, xaalis tarrewul. Sama benn mag yoo xamante ne fu ma gesoo moom laay gis, mu taxaw ma ci lépp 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 lépp. Sama mag yëpp sax, mais kooku da cee gënoon a fës. Day damm sax ñëw di ma seet si, day feebar bay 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 soox, teewul day ñëw di ma seet si. Détenu li ko gën a neex ci àdduna mooy nit ku koy seet si. Détenu nga jox ko ay millions garaawul, mais nit ku ko ñëw di seet si moo ko dàqal mu am. May profité waale di waxaale famille yi nga xamante ne am nga mbokk bu nekk Rebeuss, ngir Yàlla da leen seeti détenu yi fa nekk. Du mbon moo leen fa dugal, Yàlla daal dogal ne loolu daa waroon a bokk seen dund. Képp ku ci am détenu bi nekk Rebeuss, moo xam muy xarit, mag, raq, muy jigéen, muy góor, ngir Yàlla del dem di ko seeti, parce que gis nga par jour visite dañuy teel a yeewu, préparé wu, sangu, toog di xaar, di xaar permis ñëw. Durant boobu ñu leen di tijjil rek, ñu génn seen cellule yi dem toog xaar, xaar rang bi jot ñu ñëw dugg rek, da ngay soulagé wu, da ngay kontaan ci durant boobu ñu leen tijji rek. Minute yooyu ngay def ci diggante bi rek, solo bi nii, gisante ak yenn gars yi, waxtaan, dem xoolaat sa waa kër, ñu waxaat la tuuti mbedd ma, nga kontaanaat. Loolu da lay soulagé, da ngay gën a mën a beesaat. Da ngay gis nit ku amul visite, jour boobu sa xol day metti, guddi gi yëpp, journée bi yëpp sa xol day metti, ba heure visite jeex te gisoo sa mbokk. Da ngay maanaam da ngay kasaw, lu ñuy naan da ngay kasaw, da ngay kasaw, ndax da ngay bëgg di gis comme ni say morom di gisee seeni mbokk, ñu ñëw seet si leen, nuyu leen, affaire yooyu. Même boo leen dugalul dara, dem leen ngeen seeti leen. Loolu day gën a sensible, day gën a may détenu bi courage, xam ne kii man jaral naa ko mu def lii, beneen yoon bu ma génnee dinaa gën a xam fu may teg sama tànk, ndax coono jii ma leen teg. Kon mbokk yi, ngir Yàlla, képp ku ci am détenu bu nekk ci détention, del dem di ko seeti, ndax loolu mooy seral xolam fi mu toog. Détenu comme néew la rek, ñaan yi nga koy ñaanal, ñaan yi nga ñaanal néew mooy colis yi ñu koy envoyé rek, mooy ñëw bi nga koy seeti ak colis mburu yi nga koy jëndal ak yenn accessoires yooyu. Gars yi sax amatuñu problème mu lekk léegi, ndax Yàlla dimbali nañu. Man boobu moment bi ma fay jógee, lekk yi normal na, gars yi changé wootaat nañ lépp, lu ci bari changé waatoon na. Colonel Daouda Diop jàppoon na ci avant moo quitté. Xam nga, di profité waal di nuyu waa Rebeuss ñëpp, agent administration bi ñëpp, xam nga, Agnès Diogay, mention spéciale, xam nga, chambre yëpp 1 ba 47 ñëpp, maa ngi leen di ñaanal suñu borom bës seeni xol te xam ne fi ngeen nekk jomul kenn. Man mi jaar naa fa, te ku ma dégg di nga xam ne kii diw la. Kon maa ngi leen di ñaaxaat yéen détenu yi, ngeen gën a muñ, gën a bàyyi seen xel te xam ne gëm leen Yàlla, xam ne fi ma nekk tolloon naa foo xam ne mosuma woon yaakaar ne dinaa mës a génn ba toog ci mbedd mi nii, te Yàlla dogal na ko. Kon maa ngi leen di ñaaxaat yéen tamit famille yi, ngeen dem di seeti mbokk yi détenu yi nga xamante ne ñoo fa tëdd, Yàlla dimbal leen ñu génn ci jàmm.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi am na solo. Merci beaucoup. Sunugal 24 ñu ngi lay jaajëfal.